Kasaaniki ni ak tasliisu ñetteel ga xat bu si la joxeef na ko li mahlakin ñeel mahlakin bi firi ak alku. Ba tey mahlak nangu na ñetti anam, nangu na mahlak, mahlik, mahluk.
Wallazi la nga xam ne aliyaa u yaa xaynuhu mooy xaynam kas saxiixi mi ngi mel ne aji wér ja. Am nañu wax ne faxala bu xëyin ga nekkee yaa mook bu wéree ñoo yemoo ci bu la neexee dëkk ci masdar mafxal, boo jubloo zarf nga def mafail, mel ne xaasha dund na yaxiisu aj wa fi yaala. Soo jubloo ak dund rek nga def mahaashan, soo jubloo nag zarf maanaam béréb bu dundukaay ba waxtu dund nga def maishan. Buñ gisee lu bokkut ak loolu xëy na kon lu néew lay doon, niki ci alquran wa yasalunaka xanil maxiidi, nee nañu lam ca teg ne huwa adan moom lor la, ci lañ jàppe ni al maxiid foofu masdar la fa te defu ko maxaadan, maanaam néewut wa yasalunaka xanil maxaadi, dafa def xanil maxiidi, ñu ne loolu bariwut. Kon ci waxi ñooñu moom faxala bu xëynam nekkee yaa mook bu wéree ñooyamoo, bu la soobee nga indi masdaru miim yow mu tëggoo mafxal, daraf sa tëggoo mafxil, mel ne kon ñoom dañ ko jàpp aw yoon fu ne sañ nga ko faa defal sa bopp. Am ñu ne déedéet, tëgg ca masdar sax du xiyaas, tolloo naag loo ci dégg rek mën nga caaroy, waaye bu jekki-jekki di ko sosal sa bopp. Mel ne ne moom mi taalif nag jooju wax la gën a dëgëral, ndax dafa daaneele wa tawaqaf na nga taxaw xalaa ra'yin ci ak gis, wala taadu te bul jéggi allazi la nga xam ne nuqi la toxaleef na ko, maanaam yemal ci la nga ca gis ñu koy waxe nga waxe ko noona, waaye nag bul ko jéggi di sosal sa bopp. Moom la saraa bi wax naa wa minhum man lam yara al masdara min dalika qiyaasan wa tawaqafa bihi ala samaa'i. Wa soxna nga tëgg kasmi mafxooli xayri fi thalaasati, niki is mafxoolum lu dul boroom yetti araf, minhu ci lu dul boroom yetti araf, lima ngir li nga xam ne mafxalun mafxalun aw mafxilun wala mafxilun joxilaa defee xoon na leen ko ñoom ñaar. Li weesu lépp da doon wax rek sulaasi yi kese boo ci bëggee tëgg mastaru miim yi moomu mafxal mbaa mafil noo ko cay defee. Waxagula woon nag lu ëpp sulaasi yi moom noo ko ciy defee, mu ne la lu ëpp sulaasi yi moom yow mën a caa tëgg, ndax na nga xamoon ñu koy tëgg isma fool rek noonu nga ciy tëggiwaat, mu daal lay jox mastar ma mbaa mu jox la zaraf sax. Min akrama teral na rubaax yi la, bu la neexee tëgg ca mastaru miim yi waaye danga koy def kon mukra man, te muy firi ak teral doomu, xam ni boo ne akramtuhu mukraman day mel ni nga ne akramtuhu ikraman, xam ni mukraman ci tëggu isma fool la waaye mastar lañ ci jublu. Ak boo ne waxaasa lii mudaxaraju zaydin mooy bërëngukaayu sayid, xam ne boo doon def lu ñu bërëng itam mudaxaraj lay doon, waaye dangaa bëgg wax nag béréb ba nga daal def tëggu isma xool ma mudaxaraj jublu ci ay makaanu daxarajatihi, bérébu bërëngam ga. Soo jubloon waxtu bërëngam it noonu lay mel. Am na ci alxuraan wa mazzaqnaahum tenu tasaare leen kulla mumassaqin képp tasaare, xam ne mumassaq tëggu isma xool la waaye masdar rek lañ ci jublu. Dafay wax naa wa mazzaqnaahum kulla tamziqin. Am na ko waxan ne innal muwaqaa naka fegg, xam ne muwaqaa tëgg isma fool la waaye dafa jublu rek araada at tawqiyata ak fegal rek la ci jublu. Innal muwaqaa naka fegal ga, xam ne al muwaqaa tëggu isma fool la waaye masdar la ci jublu.
Ak keene woon uqaatil danaa xeexante xataa la araaba duma gis muqaatalan ak xeexante lii ñeel ma. Li muqaatalan jooje daayu maanaam xitaalan te foofu nekk taw ismu foon la. Ak alhamdulillahi mumsaana wa musbahuna bil xayri sabbaxana rabbi wa masaana.
Ñu xoolaat nag ba xam mumsaana wa musbaxuna dafa jàpp mumsaana muy mubtada bil xayri làmboo xabaram, kon ñu firee ko mumsaana sunu dugg ci waxtu ngoon wa musbaxuna ak sunu dugg ci waxtu suba bil xayri nekk na ci yiw. Ak da koo def saraf rek daal ne alhamdulillahi mumsaana ci sunu waxtu dugg ci ngoon wa musbaxana ak sunu dugg ci waxtu xëy muy suba. Sabbaxana xëyale nanu bil xayri ci aw yiw rabbi sama boroom wa massaana te mu ngoonal nu bil xayri ci aw yiw ba tey. Faslun li ab dog la fi binaa il mafxalati ci tëgg mafxala li dalalati ngir tegtale xalal kasrati ci ak bari. Da ci wax bu nangam bare ci suuf sàngam na ngay tudde turu suuf soosee, maanaam baat ba nga xam ne boo ko waxee rek mu daal di firi suuf su bari loolee. Ismul ardi turu suuf sa mafxalatun mooy mafxalatun minismi ma tukkee ca turu la nga xam ne katura bari na ca suuf sa. Suuf sàngam bu fa nangam baree da ngay seet turu loolee fa bari nu ko arab yi waxe. Su fekkee ne ñetti araf la rek boo ca tëggee mafxalatun, mafxalatun daal di tekki suuf su bari loolee. Dikki bu fekkee asadun gaynde moo fa bari boo tëggee mafxalatun muy masadatun bu daal di firi suuf su bari ay gaynde. Su fekkee dabuhun bukki moo fa bari boo tëggee madbaxatun bu daal di firi suuf su bari ay bukki. Su fekkee di bun till moo fa bari soo defee mad abatun bu daal di firi suuf su bari ay till. Boo tax mu misaale ka misli masbaxatin ni ki kem masbaxatin bi firi suuf su bari ndegment. Sabuxun ndegment mooy rab wuy fàdd. Sabuxun ndegment su baree ci suuf soo waxee rek masbaxatun, masbaxatun daal di firi suuf su bari ay ndegment. Yooyu yëpp nag dañuy ñetti araf. Mu wax nag bu fekkee baat ba dafa ëpp yetti araf, lam ko ëppee benn muy ndolleen mbaa lam ko ëppee di cosaan. Muy wasaa'ilu ndolleen la uxtu si la dogeef na ko min sil masiidi tukkee ci borom ndolleen. Su fekkee loolu ëpp na ñetti araf waaye lam ko ëpp ndolleen rek la, da ngay dagg araf yi ba mu des ñett ya nga tëgg ca mafxalatun jee. Ka mafxaatin niki mafxaatin bii firi suuf su bari jaan. Dafa bàyyi ko ci afxaa. Afxaa la ñuy wax am ñës muy jaan. Afxaa nag ñeenti araf la waaye am sa gi day ndolleen. Kon boo daggee am sa gi ndolleen rek ak cee tëgg mafxaya tun araf raag yu maas ci ya aji fataa jiitu ko nga sopp ko lif mu daal doon mafxaatun. Mafxaat di firi suuf su bari ay jaan.
Wa mufxilatun mufxilatun wa afxalat ak afxalat xad uxtumila nangoof na leen anhum jële ca ñoom fii daa ci lii. Ba tey sax nee nañu mën ngaa fekk turu la bari ca suuf sa nga tëgg ca fi'lun maadin mu tëggoo afxala, wala nga indi ca ismu faahilum rubaahiyu niki nga ne asadatil ardu mooy asadat bari na ay gaynde al ardu suuf si, fekk sadat la njëkk nekk waaye am sa ñaareel bi day bij bu njëkk ba moo koy def asadatil ardu.
Bu la neexee ne al ardu musidatun, maanaam tëgg ca ismu faahil ma mufxilun, muy musidun nga dolli ci taana ngir suuf dañ koy jigéenal ci làngu arab. Kon hiya wala nga ne al ardu musidatun aji bari gaynde la. Ba tey dabaxun bukki, mën nga ne adbaxatil ardu mooy suuf sa day bari na ay bukki. Mën nga ne al ardu suuf sa mudbihatun aji bari ay bukki la. Nga xam ne kon daal turu la bari ca suuf sa mën nga caa tëgg fi'lul maadin, mën nga caa tëgg ismul faahil. At bay nekk ca fi'lul maadin ma la ñuy jigéenal suuf a ko waral. Ba tey mufxilun jëy ismu faahil ma taa ba nga cay def suuf sa ñu jigéenal moo ko waral. Niki dabbun bët su bare woon ci suuf mën nga ne adabbatil ardu fa hiya mudibbatun, mu yooyu rek. Xayru sulaasi yi lu dul sulaasi yu nag moom tanihul aji bañ la min sal wadahi ci gileeg tër. Maanaam su fekkee ne baat booba ëpp na ñetti araf te lañ ko ëppee du ndolleen dafa cosaanu ca baat ba, ni ki xaqrabun bi firi jiit wala tos baxun bi firi mbott, kon doo ci mën a tëgg tëgg gi ñu wax. Kon na ngay seet noo ko waxee, niki nga ne ardun kasiratul xaqaaribi wala ardun kasiratul dafaadihi, ak neneen noo ko waxee rek ba ñu xam ne loola bari na ca suuf sa. Waru ba maa jaa amaana mu dikk nag min hu ci moom naa dirun aji néew xubbi la joj nangoof na ko. Xëy na nga gis nag lu ëpp ñetti araf tey cosaan boole ca ñu jéem ko caa tëgg, waaye su boobaa du mën a tëggoo mafxalatun. Dikk nee nañu si boo yi dégg na arab yi di wax ne musala batun ak muhaqra batun, jublu ci musala batun suuf su bari kundu ak muhaqra batun suuf su bari ay jiit. Dafa mel ne nag mool bari day maas musali batun ak muhaqri batun, sara bale moom di maas musala batun muhaqra batun. Ñun nag bu masaa di jàng la lii dañuy wax naa soo gisee baat bi day nuru ismul faahil ak kasara ba ñuy kasara la jëkk mujj ga ne musaali batun ak muhaqri batun, waaye sara bale moom dafa indi musala batun fataalaam gi ak muhaqra batun fataaraaga, ak sax def na mu dox bax jublu ca béréb bu bari ay mbott, ak mu taxlab jublu ca suuf su bari li ñu wax toxlu mbaala mbaal. Daa mel ne kon say boo jàpp rek fataal jëkk mujj ga di wax muhaqra batun mustaala batun, wala nga naa makaanun mudafdaun wala makaanun mutaxlabun yu demee noonu daal. Faslun li ab dog la fii binaa il alati ci tëgg jumtukaay ba, maanaam jumtukaay ba nga doon jëfe jëf ja, soo ko bëggee tëgg ca fixal ba noo ko cay tëggee. Suufu tëggal ismama turu la nga xam ne xomi la jëfeef na jëf ja bii ci moom, bii ak moom nga xam ne moom lañ ko jëfe, mifxalin ki mifxal, ka mifxaalin ak niki mifxaalin, wa mifxalatin ak mifxalatin minat tulaasi yi bu tukkee ci tulaasi yi. Nee na mën ngaa fekk fixal boo xam ne ñetti araf la nga tëgg ca mifxal wala mifxaal wala mifxalatan, daal di wane jumtukaay ba nga xam ne moom nga doon jëfee jëf ja. Niki nga fekk xaata ñaw na nga bëgg ko wax jumtukaay ba nga ñëwee, wax ca mixyat mu tëggoo mifxal, nga wax ca mixyaat mu tëggoo mifxaal, nga wax ca mixyatatan daal doon mifxalatan. Gis nga mi xas bi firi ab siso bàyyi ko ci xas sa, dañ koo tëgg mifxal. Lu mel ne miftaax Bi firi ab caabi dañ koo tëgg mifxaal. Ci misbaax bi firi ab làmp dañ koo tëgg mifxaal. Ci miqraad bi firi ab siso moom it dañ koo tëgg mifxaal. Soo gisee misfaatun bi firi ab seggukaay, niki misfaatu naft, seggukaay pétrole, ci yooyu segg pétrole dañ koo tëgg mifxalatun, xam ne misfawa tun la njëkk a nekk, bati wa aga muy alif ndax la mu nekk arafu ràggu maas te fata jiitu ko. Ba tey gis nga nekk na satun bi firi ab bale, maanaam jumtukaay bi ngay bale boo dee bale bàyyi ko ci kanasa bale na, tëgg ca nekk na satun mu daal di wane jumtukaay ja ñuy bale. Fixal bay firi loola ngay seet ci arab rek nga tëgg ca mifxal ba mifxaal ba mifxalatun, dal tegtale jumtukaay ba nga xam ne mu nga doon jëfee jëf ja. Shadda jàdd na almu duq, almu duq bi firi kuur. Kuur mooy ab walukaay, jumtukaay ja ñuy wale. Wa musxutun ak musxutun bi firi barxanukaay. Wa mukxulatun ak mukxulatun bi firi ngalukaay. Wa mudhunun ak mudhunun bi firi diwukaay, waaye ko ci dëhëna diw na diw. Munsulun, munsul bi firi ab dogukaay, waaye ko ci nasala dog na. Wal aati ak aji dikk min naxala bàyyi ko ci xala lay na ci ab tame. Mun xul lay doon. Day wane ne am na ay baat yoo xam ne ay turi jumtukaay lañu, waaye bu ko arab yi wax duñ ko tëggee tëgg ca nee nga waxee. Ci almu duq bi ñuy firee kuur ab walukaay woon ci cosaan mi daqun lay doon, ko ci midd xaqun sàdd nag xaaf bu njëkk ci ku ñaareel gi nga toxaloon maskaam yóbbu ca daal ga, fekk kasara woon nga mim gi mu mi daqun woon cosaan noonu lay mel. Ba tey gis nga musxutun woon cosaan misxatun lay doon. Nga mukxulatun boo amoon cosaan mikxalatun lay doon. Duhunun boo amoon ca tëgg na nga waxe woon midd hanun lay doon. Musulun kon salun lay doon. Mu xul bi firi ab tame ab layukaay xal lay doon. Waaye baat yi moom dañoo gis arab yi di ko waxe noonu rek, kon yow itam bu jubloo rek turu loola bu ko wax ne kii naa ca xanaa turu rek wax laa tudd, te ki bëgg a wax ne lii day kuur la mbaa lii day mbarxanukaay la mbaa lii day tuskalukaay la mu yooyu, da ngay bàyyi rek wax ko ni ko arab yi waxe. Almu duq, almusratu, mukxulatu, mudhunu, munsulu, almunxulu. Waaye nag bu fekkee da nga caa liggéey nag di nekk li ne liggéey naa ci jumtukaay bii nag, kon mën ngaa jaar ci cosaan la waxe ko niñ waxe woon léegi ci gug cosaan ga. Moom lay wax naa wa man nawaa ku yéene xamalan jëf bihin na ci ñoom, jaasa kon dagan la woo ñeel ko fiihin na ci ñoom kasrun kasara, wala yo ba te deful faale bi man ca ka nga xam ne xasala yedd na. Ma ne ba tey walam ya ba te bu mu faale bi man ca ka nga xam ne xasala yedd na. Am boo bëggee wax ne maa ngi liggéey ci jumtukaay bii benn ci ñu tudd léegi, mbaa nga wax liggéey naa ci ko amee ci cosaan, li ki nga ne dàqtu bil mi dàqi wane naa ci kuur gi, wala saxattu bil misxati, wala kaxaltu bil mikxalati, wala dëhantu bil midhani, nasaltu bil minsali, naxaltu bil minxali. Nga xam ne kon nga aw ci cosaan la, ndegam da nga caa jëf, du rekk nettali tut loola. Waaw, bu dee nag rek nettali turu loola moom nga aw ca ne arab yi waxe tamu di ak jàdd.
La téere bi yam nag du wafaytu matale naa bi maa ci lépp li nga xam ne xadrumtu sàkku woon naa ko muntahiyan mbir mu muy aji daytal, mooy mbir mu muy aji mat. Walhamdu cant ga lillahi aji nekk la ñeel Yàlla id ngir maa la nga xam ne rumtuhoo sàkku woon naa ko kamula mat na. Ne li ma jublu woon a taalif Yàlla àggale na ko jàmm, kon nag maa ngi dellu di sant Yàlla. Tum salaatu topp dolli teral wa taslimun ak dolli wóolu yaarinuhaa bopp dina lëkkaloog salaatu àla rasuli Yàlla nekk ci yonante ba karimi kay aji tedd alxaatimi kay aji mottali ar rusula yonante ya. Nee na ci jeexal bi maa ngi dellu di waat ci yonante bi ñaanal Yàlla dolli ko salaatu ak salaamu moom mi nga xam ne moo ji ci yonante yi gannaawam kenn du ca topp ku Yàlla yónni. Wa alihi ak ñoñam wa saxaabati ak saxaaba ya alkiraami ña di way tedd wa man ak képp koo xam ne talaa topp na iyaahum ñoom fi sabilil makrumaati ci yooni teraanga ya. Waaye nag iyaahumoo ngay wax mooy ngooy wi iyaahumoo fi sabilil makrumaati talaa. Yéena Yàlla dolli it ak jàmm mba yonante bi saxaabaam yu baax yi nga xam ne dañaa yonante bi lu baax leen lu ne gërëm leen mayeen teraanga lu ne. Képp koo xam ne itam di jéema ci ñoom di aw fa ñu awoon yal Yàlla boole ca teraanga jaag jàmm ja. Wa asalu danaa ñaan Allah Yàlla tawaabi rahmatihi ci mbalaan yërmandeem sitran sutura si aj rafet mustamilan si aji daj kapp xala zallaati ci mboolem rëcc rëcc ya. Wa an yuyassira ak mu yombalal lii ñeel ma saa yenn jëf noonu jot danaa nekk bi yi ci moom mustabshiran di aji bég aminan tey aji wóolu baasiran du ma nekk di aji ñëkk maanaam xarkanam bu ñaaw ngir njàqareeg tiis wajan tey aji jàq. Nee na maa ngi ñaan Yàlla mbalaani yërmandeem yi nga ma ci mbalaanum sutura moo xam ne daj kap mboolem samay rëcc rëcc ba sama dara ci ay rëcc rëcc du feeñate. Koy ñaanit mu may ma yombalal ma jëf ji yiw te sax ca ba nga xamee ne fu ma tollu xol day bég kanam naat nga xam ne mbégte ma ca xoba mooy feeñ ci kanam gi ba ci man luy nuru mbaa njàqare kanam buy wane lu bokkut ak jëf. Fu la laamiyatul af'aal yem. Alhamdulillah wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa kulli man walah.